Youssou Ndour, le roi du mbalax, yëkkati na ay kàddu juste après discours président Macky Sall, Modou.
Am naa encore mbégte bu mag ci président Macky Sall. Dama mës di waxtaan ak moom. Mu ne ma: "Youssou, je ne ferai pas moins que mes prédécesseurs." Mu ne xam naa may kan, moom xam na boppam, xam na fi mu jógee, fi mu soxee ko. Bu waxee lu mel noonu tey, bés bu mel ni nekk ñëw, dama naan ko gàcce ngalaama, gàcce ngalaama. Duggaat nga ci histoire u Sénégal tey, duggaat nga ci histoire démocratie, pas démocratie bi nga xam ni que dañ ñu ko indil mu jógee bitim réew, nasaraan bi defar bosom indi ko, mais bi nga xam ne dafa dëxëñ li nga xam mooy sunu aada, sunu culture, si kàddu, si lépp. En ce qui me concerne nag, lenn rek laa ciy mën a wax si jàngat bi yépp. Man sama diggante ak Macky mooy nit soo koy gunge, moom bu dawul bul daw. Loolu mooy jàngat bi. Moo tax tey am naa mbégte lool, Afrique am na mbégte lool, ndax nag man damay wax ci turu Afrique. Am na ñu bare, gis naa leen, posé nañu question, wax nañu lii, waaye tey siggi nañu, siggi nañu fépp. Bu leen foog ne ndam li Sénégal rek la, pour Sénégal la, ndax rôle bi muy joué, waaye siggil na képp koo xamee ni que démocrate nga, képp koo xamee ni que africain nga, tey siggiwaat nga. Bravo Macky.
Youssou Ndour a ngi noonu, nee na ko bravo Macky. Wax na wax ji gënoon a yaatu sax, nee na président Macky Sall bu yët nañ ñoom ñaar, mu ne ko man damaa xam fi ma bokk, lii du ma ko def. Waaye nag li jaaxal gars yi moom, Youssou kenn déggu koon boobaak léegi. Ndax président Macky Sall dafa sauvé Youssou Ndour wala Youssou Ndour xalaatam la doon joxe?
Non, xalaatam la joxe rek.
Am na ñu ni da koo sauvé de.
Nu mu ko sawee?
Ah.
Nu mu ko sawee?
Waaw, dafa am ñu wax ni président bu dëggaloon damay def troisième mandat, Youssou Ndour dina am problème mu nan lay def, ndax da doon xeex troisième mandat.
Du am benn problème.
Ah.
Ndax bari na lu fi jaar loo xamante ni waroon na si am problème te amu ci problème.
D'accord, ay.
Kon nag bu ñëwee ba fii, loolu mënu ko def problème.
Kon jàngatal.
Léegi nag liñ si mën a def daal mooy moom si boppam ñu encouragé ko rek, di ko wax ne Idriss Seck nga fi, moom Youssou Ndour na dem ànd ak Idriss Seck rek ñu waajal élection
Assane, ku la encouragé loolu maanaam li mu wax ni non, Assane daf fi teg ay am naa ñu koy encouragé. Wala Assane da ngaa tiire woon bali nga am yëpp ci premier élément yi.
Waaw.
Ah, loolu de kenn mënu ci dara.
Joxe hélas.
Nee na tiire na li mu amoon lépp. Alaaji yu de ñëw na. Ni mu waxee itamit ñu bari tàccu nañ ko. Tàccu na moom it, président ni ko dundalaat nga démocratie. Est-ce que li président déclaré mooy démocratie?
Waaw, Youssou Ndour nag, xam nga ay mbiram moom. Dafa am benn waay bu créé woon benn émission daal ne day critiquer way.
Waaw.
Way sénégalais yi quoi. Jamono yooyu kii la quoi, defe naa RTS Inter la woon. Benn waay dugg ne ko way Youssou Ndour bi lay critiquer quoi. Mu ne ko Youssou Ndour daf ne ouragan uppal asamaan ba jant reer. Waaj ne ko xanaa Youssou Ndour xamut ouragan, ouragan ngelaw yooyu nga xamante ni bi bu fi jaaree musiba am. Comprendre nga? Léegi après émission ba, après benn téléphone la am, après émission ba arrêté. Émission ba continué wul. Léegi Youssou Ndour dafa yàgg a wax ay wax yoo xam ni day xaw a doy waar. Maanaam ci biir waxam ji rek am na ci wax ba kàddu goo xam ni wax na ko, boo xamante ni moo lay wax ne moom comprendre doon sax ci li mu ne. Xam nga Youssou Ndour moo fi wayoon woo mat la tuddee album bi. Xam nga mbaam dañ koy wommat, fas dañ koy wommat, maanaam luy dox la. Mais ci biir way wi dégg nga ko mu naan may teete mbaam. Teete ku munta dox la ñuy teete, maanaam xale la ñuy teete pour di ko jàngal dox, mais mbaam noo koy teete? Loolu xam nga ay njuumte la yoo xamante ni Génn na ci way bi.
Dëgg la.
Leneen li nga xamante ni bi ci biir wax ji daf ne booy gunge nit ki, maanaam gunge dafa am fooy yem, da ngay dëpp ne boo kiiwut bu mu loolu.
Maanaam booy gunge biiram di daw.
Gunge dafa am fu mu yem. Ah, maanaam lii ànd la, dafa àndoon ak président Macky Sall. Maanaam ñoom ñaar dañoo ànd. Nit ki nag boo àndeek moom, xam nga Youssou Ndour li tax waxam ji du am solo. Maanaam da nga koy mën a wóol nga gëm ko, bu la neexee tamit nga bañ a gëm ci li muy wax dara. Parce que li tax ngay mën a bañ a gëm ci li muy wax dara, li nga teg sànq mooy ñëw. Lu tax waxutoon?
Waaw.
Parce que waroon na xamal nit ñi que ni mu déggoo fenn foo xamante ni bi nee nañ la Youssou Ndour wax na nit ñi ne leen président Macky Sall de wax na ko lii, bàyyi ba mu wax ko ba noppi nag ngay soog a naan waxoon na ma.
Waxoon na ma ko, waaw.
Xam nga loolu amut sens. Dafa mel ni rek waa ji waxoon ñëw fekk ku dee, mu ne kii de xam naa ci deeyam gi lu bari, ñu ne ko loo ci xam, mu ne 5 minute laataan muy dee mi ngi doon dund. Xam nga loolu mooy dëgg gu amut njariñ.
Loolu de Loolu du xam-xam.
Maanaam dëggam gi amul njariñ. Comprendre nga? Dëgg Youssou Ndour gi même bu dee dëgg amul njariñ. Parce que fi mu ñu ko waxee ñun soxlawuñ ko. Fa nit ñi soxla woon mu ñëw wax ñu dëgg, dafa paase. Maanaam liñ naan wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax ma romb. Wax Youssou Ndour ji wax ju yoo romb la. Dafa fekk président wax ba pare. Léegi nag nit ñi dinañ la dugal ci ne Bon, kilifa doo ko jiitu, comme que mi ngi doon waxtaan ak moom ci suuf, moo war a tax nag mu war a noppi. Parce que boo waxee, nit ñi dañuy lay dellu di la poser question. Tey jii bu Youssou Ndour noppi woon rek, kenn du wax dara.
Kon loo jàpp ni moo waral waxam ji?
Waaw, waxam ji yëpp li ko waral mooy pour wan Sénégalais yi ne leen fi ngeen ma féete, maanaam moom dafa ñëw ngir raxas boppam, ragg boppam.
Ah oui.
Ma boppam la bëgg a ragg. Waaw, fi ngeen ma doon yaakaar ni falaa féete, man damaa xamoon lu ngeen xamut. Lu tax waxuñu ko ca ba mu ñu war a Ah waaw, non, ça dépend, mën nga koo nangul, ku ne mën na koo nangul, mais man nangulu ma ko, mais yow.
Ah, léegi lu tax ñun duñ ko nangul loolu? Mais da nga ko war a nangu comme wax na ko.
Ah déet, bul ma forcer.
Ah mais comme wax na
ku ne am na sañ-sañu ak sañ-sañu nangu li bi nag. Ah yow li ngay def nii rek dictature la. Parce que bu fekkee da nga ne ba da nga ko war a nangu, non, man munu ma ko nangu.
Ah d'accord.
Man dama jàpp rek ne ku ñëw di dóoraat science askan wi la. Xamal askan wi ne leen man dama nekk ci rang yoo xam ni kii na rang yu kawe mooy yi gars yi yaakaar ministre yi nga xam ne bi démb ñoom ñëpp dañoo dem ardo. Te ku ci nekk day mel ni mu ngi ree rek Macky démb na président yi bari am na loo xam leer na ma ni dañ koy wax seen jabar naan ko ah non président Troisième mandat bi da koy def.
Weere na.
Kërëb ñu ne defu ko rek mu xam.
Ah waaw.
Am na ñu ministre yoo xam ne li Assane wax nii boo duggoon ci saal yi am na ñoo xam ne yëguñu lu gaar gi di riir. Parce que ku la leen dóor. Ñoom ñëpp ñu dem ardo.
D'accord.
Waaw.
Léegi baal ma bala ñoo dem ci Sonko bi, Alaaji, dafa am lu ma daal dégg ci wax Youssou Ndour ji te man bëgg naa nga leeral ma bu dee tane nga ma ci, ndax ci démocratie la bokk. Maanaam président Macky Sall wërte def deux troisième mandat, léegi daal ni la ma waxoon def naa ko, loolu mooy dundal démocratie wala? Maanaam dafa wax ne dundalaat na démocratie.
Non, fii da amul dara.
Ndax président Macky Sall li mu def démb mooy dundal démocratie.
Xam nga ñun dañuy nelaw quoi.
Waaw, man loolu moom Waaw.
maanaam pareen saay. Xam nga lii moo tax nag léegi jamono ji doy waar.
Waaw.
Xam nga moo tax jamono ji doy waar.
Waaw.
Sénégal fenn lekk la politiciens yi réussir. Mooy tàggat nañ seen aw askan ba ñu ñor.
Waaw.
Askan wi moom léegi ñor nañ.
Ñor nañ xom.
Ñor nañ xom ak a ñoo naqaree nax.
Waaw.
Parce que xam nga li tax ma ne la askan wi ñor nañ. Bu ñu toogee fii tey ñun di wax, ñaata nit ñoo ñuy seetaan?
9100.
9100 personnes. Ñii di ñu seetaan. 9100 yooyu am na ñoo xamante ni bi dañoo jàng ba yéey seen këyit. Bu ñu amee jotu toog ñun di ñu déglu, c'est parce que décomplexé jóge na fi. Nan lañu Assane Ndonga Daara, son bu Ndonga Daara, Sadio comédien.
Plus Plus 2300 ca Facebook.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Ñuy toog di wax ci réew mi. Chaque jour nit ñi di gën a yokk, di ñu gën a déglu. Moo lay wan ne la kon fi ñu yaakaaree woon mbir yi, ñooñu échec nañ. Maanaam ñi daan def analyse politique dañoo war a bàyyi.
Ah saa nag siis nga de, teel ngaa siis de.
Non, wax dëgg de, wër naa wax dëgg, wax dëgg, su ma demee ba doon ci meilleur chroniqueur sax.
Ku la ko def?
Nga ni Yàlla.
Te xam ni non,
Il faut ñu baax.
Dañoo
Non, yéen ñu siis ngeen.
Wër naa daa war a bàyyi.
Léegi li ñu war a bàyyi mooy comédien bi, donga daara yi toog leen di waxtaan 9300 yéen seetaan.
Waaw, dañoo war a bàyyi.
Kaay ma la gis nga lii son bi. Lii lu rëy la, maanaam dafa am benn mbir mu benn déclic bu am diggante politiciens yi bi ñu commencé nekk ci liñ ne. Moo tax gis nga boo fi nekkee di caaxaan, nit ñi dañuy xëy xëy bala. Yaa ngi dégg? Dañuy xëy xëy ne la sëñ bi banañ la, yow déglootuñ la, faaleetuñ la, dem di déglu ji ñeneen ñoo xamante ni bi li ñuy gis, parce que xam nga ñun lan lañ def mooy maanaam li ñuy gis ci mbedd mi, sénégalais bi di ko gis, moom la ñuy ñëw di ko waxtaanee. Créé wuñ fi dara lu bees. Yaa ngi dégg?
Dëgg, Facebook bi ñaan non, saa wax na dëgg, xam-xam bokkul ak pexe. Fii kan moo fi am pexe? Ah, gars yi dem jàngi am ay lijaasa nga naan ay pexe.
Ay pexe lañ yor rek, Non, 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 ay pexe lañ yor rek.
Ban pexe? Ay donga daara, comédien yu toog di taxale nii rek ah.
Waaw, mais c'est que kaay baax la.
Waaye
Xam nga tey buñ demee ba Sénégal gii, ah, bu ñu nee Ousmane Sonko, bu ñu jógee ci Ousmane Sonko, Cheikh Bara Ndiaye, amul kenn koo xamante ni kii tey yaa ngi def yaa ngi analyser politique di ko ëpp nombre de vues ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax internet bi. Xam nga moo tax internet bi li mu réglé moo bari.
Non, abbaana ñooñu nga lim moom.
Yaa ngi dégg?
Kenn mënu fi solution.
Yaa ngi dégg? Waaw. Donc loolu dafa am lu muy wane. Dafa am loo xamante ni bii wane na ko.
D'accord.
Te loolu mu wane nag, gis nga nag bu ci ñooñu bu ñu dabuwaatut, dellusiwaat te xam ni nekkatuñ ci terrain bi, génn nañu, maanaam dañoo football ba génn terrain bi ñoom.
Ñoom Yirim la.
Léegi bàyyee ñu ko ñun ñi doon ramasse bal yi, ñu dugg ci terrain bi football.
Da nga dëgg de, naan jëli bal.
Ba pare Alaaji, li gën a garaaw mooy ñi jàngoon politique Parce que loolu dafa grave, ñi jàng politique nekk ci wetu président Macky Sall, jàng ko ba xam ko. Ñoo xamul woon ne président day def troisième mandat. Da doon ci ko jooy. Léegi ku mel ni man ak Sandiogou mii nekkul foofu. Man biroon na ma ne man yàgg na maa wax ne président Macky Sall du def troisième mandat. Yaakaaruma ko. Te ki ne ci wetam jàng politique moom xamu ko woon ba démb moo doon jooy.
Doy na waar.
Mais c'est grave.
Non, xam nga ñooñu lan mooy seen problème? Dañuy ñëw gis nen bi, au lieu ñu wax ne lii nen la, ñu naan mais c'est-à-dire boo ko xoolee ci angle nangam wala angle nangam, Assane ñëw toj ko, omelette ko, def ci bureau def.
Ah, kii day toog naan noonu.
Waaw, kii day toog naan est-ce que lii nenu kii la wala nenu laa nen bi, est-ce que boo ko xoolee ci angle bi, pourtant du la jox nen. Assane bu ñëwee nag moom da koy day teg diwam, toj omelette, daa di ko sandwich ko ci mburóom, tàmbalee lekk di ndékki.
Waa ji na.
Ah, pourtant kon ndekete nen la. Kee moom dépassé na ndax lii nen la parce que teg na diwam. Voilà loolu.